Ndiaye waay, doomu yaay Baye Ndiaye, borom Alburax, borom
Waaye ñi est-ce que wér na?
Diwlin Zador. Dama ne kii mooy Séeri Miss Ndiaye, kii mooy Séeri Aïssa Rasoul, moo mujjee ñëw, moo gën a neex, mooy Zador. Dama ne kii moo bëgg Al Amin. Waaye taalibe Seex bi waay, taalibe Seex bi ree na waay, ree na waay. Waay Al Amin waay. Biir Alburax.
Al Amin lépp moom la.
Biir AC.
Diwlin Zador beeg lépp Al Amin la.
Waay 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 waay, loolu neex na.
Mais siyaar naa leen affaire de grand, yéen a ngi am jàmm bu baax.
Mais
Waaw, maa ngi gis affaire yi moo ngi naan.
Siyaar bu wér.
Affaire yi moo ngi
Bu baax.
Référence nga
Maa ngi
Xam nga ne kii dafa bëgg jeune bi góorgóorlu.
Non, lu leer.
Moo tax ma indi ko.
Maa ngi gis affaire yi.
Waaw.
Moo ngi nice trop trop trop, parce que man dama bëgg ndaw bu gëm boppam.
Lu leer, lu leer.
Dama bëgg xale bu gëm boppam.
Lu leer.
Xale buy liggéey.
Lu leer.
Loolu dama ko bëgg. Gis nga bi may remercier Sonko ak Diomaye, liñ gëm seen bopp bëgg liggéey moo tax ma remercier leen.
Dëgg la.
Parce que gis nañ ne maa ngi dugal si réew mi ay centaine de millions yi ceeb, centaine de millions yi diwlin, centaine de millions yi gerte, centaine de millions yi sokola, centaine de millions ay bagages. Loolu yëpp bëgg sama réew moo tax ma di ko def.
Dëgg la.
Su ma neexoon tey ma croiser le bras toog. Parce que li may am, am naa ko ba pare.
Dëgg la.
Mais nga am te gérer woo sa réew, moo ngi mel ni amoo dara. Looloo tax ma gérer sama réew, bëgg sama réew. Moo tax su ma gisee kuy bëgg réewam di jàpp ci réewam, damay kontaan ci moom. Mais affaire de grand, gis naa affaire yi moo ngi Amuñu toogaay, mais affaire yi moo ngi nice.
Waay waay, lii war a mën a waay.
Bul yaa xam di yi.
Mais xaaral ma xool bagage
Amuñu toogaay.
Dégg naa grand bi nag fu mu dem dafay bàyyi dara.
Yee, bu baax sax.
Dégg naa mooy loolu day jàppale jeunesse.
Mais chemise yi nice na de.
Chemise yi moo ngi nii ah, Kër Balla ngeen jógee.
Sa waay kañ lay jógee Siin?
Chemise ginnaaw suba, jeudi.
Jeudi ah.
Jeudi, waaw, jeudi lay ñëw incha allah.
Xam naa bu ñëwee rek après ngeen xooloo ma la.
Amul benn problème, bagage yi bu ñëwee suba ma xool suba, ginnaaw suba. Di nga si jot si lépp incha allah.
Ok, teel lii.
Jaajëf.
Léegi xam naa après.
Waaw.
Dañ fi jaar, naa yónni Baye. Baye
Léegi quatre la ko si.
Doo jaru sa ngay calculer ñaata la, naa woo Baye.
Baye non, Aziz, Aziz non c'est Si damay déglu.
Da lay booleeg Baye.
Grand Aziz, grand Aziz musul ñëw si àddina. Waaw, damay déglu rek.
Waaw.
Grand Aziz musul dem fenn.
Waaw. Waaw.
Ñoo ñu woo Baye yow.
Kam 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 kam.
C'est que xam nga la may sa problème.
Waaw.
Déglu ma.
Waaw.
Yow da nga teg si laa bët. Bàyyi kii mu dem mu boole la ak Baye.
Non, du loolu.
Dégg wax.
Mais grand Aziz bu jàppale wu Leb.
Gan gu rëy la.
Loolu musul am koy. Oh, what the yow lii ba kañ quoi, booy yow Sidi. Lii ba kañ quoi. Barke alxuraanu karim, kii dafa ñàkk fayda. Billaahi wallaahi wa taala, kii dafa ñàkk fayda. Non, yow sax am na ni nga bëgg a jàppee. Moo nekkul lii. Sa ñàkk a dem si.
Maa tey.
Ñàkk a dem si moo la jaral lii lépp quoi.
Maa tey, waaw, maa tey.
Ñàkk fayda quoi booy.
Yow Man may dem siin nga naan maa tey nii.
Fan ngay demee, fan ngay demee fii, fan ngay demee fii? Tey fii nga ñëw, man fii nga ñëw di fen man ay day dem di ma fekk.
Da ngay yow yaay fen, yow yaay fenkat bi. Kan dem yow yaay duulkat bi, yow yaay fenkat bi. Gis nga kaa ma xamal la benn affaire. Gis nga lii yëpp gisagoo leen dara sax. Fii Mario Mbaye sax dina fi ñëw. Gis dinaa leen dóor dóor yi mais.
Aujourd'hui aussi, c'est.